Mbokk yi ñu bàyyi xel di ñu topp ci xasida gi di Nuuru Daare ni, mbokk yi mel ni delsiwaat nañ ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di ko ànd ak yéen. Mu mel ni kon bi ngeen ñu toppee démb du jar ñuy guddal. Indi woon nañ jëmmi xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi jotoon naa indi jëmmi mafhum bi ak mantuux bi, ndax xadis bi dafa am mafhum ak mantuux ci ni ko sëriñ bi indee. Waaye mu mel ni xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne képp ku julli ci man benn yoon, sunu borom dana julli ci yow 10 yoon. Képp koo xam ne julli na ci man 10 yoon, sunu borom dana julli ci yow 100. Te képp ku julli ci man 100, bu yowmal qiyaamee maay ki lay ràmmu. Te képp ku julli ci man 100, sunu borom dana julli ci yow 1000. Nga xam ne noonu lay demee. Boo jullee ci lu ci misaal, boo jullee 2000 ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu borom julli ci yow 4000. Noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee. Nga xam ne hadis bi da ko dof foofu rek, waaye gën naa koy wante, gën naay koy wante. Kon képp koo xam ne julli ci yonent bi noo ko gën a bërilee rek, loolu day gën di baax. Noo ko gën a bërilee rek, fa tabarakallahu, nga xam ne day gën di baax moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye képp koo xam ne yonent bi ne képp koo xam ne julli na ci man 1000 yoon, na la wóor ne sa dëkkuwaay boo la yemal xaay mooy aljana, te jàngoon nañ ko démb. Kon tey bu ko defee ñu dawal seen bind bi rek. Ñu war a dale tey yaaman bi jaayi xabilta qalami wa suntani an maradin wa allami. Mu ne yaaman, yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne xabilta nangu nga bi jaahihi ci darja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xallami sama xalima gi, xallami sama xasida gi nga xam ne lam ci jublu majaas la rek, waaye nuuru daane la. Nga xam ne sëñ bi li gën a yéeme, saa yu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis ne lam cay teg lépp lépp du lenn lurut sant borom tabaraka wa taala ci xéewal yi ko Yàlla defal ci min baabin taxadusu bi niamillahi. Te loolu dana ko tudd ci kanam, ndax ñetti cant yi yëpp feeñal na leen ci jëmmi xasida gi, te mooy habli dawaama sukkuri lil jinaani bi ruuhi wal jasadi wal jinaani. Yow Yàlla, maa ngi la ñaan nga may ma may saxoo di la cant ba kere may tàbbi aljana, cant gu ruu ak jëmm ak xol yëpp. Man nga ne sant na ko Yàlla ci biit xasida gi nga xam ne mooy Nuuru Daareen. Kon dafa man nga ne dafa tàmbali gannaaw bi mu jullee ci yonent bi, indi jëmmi aaya mafhoomu laaye inna laahu malaykatu ak mantuux bi, waaye indi mafhum bi ak mantuux bi muy hadis yonent bi salaay salaam. Bi mu commencé rek, man nga ne lim njëkk a def mooy sant boromam ci li mu ko njëkk a defal, te mooy nangul ko xasidaam gi. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa fu ne Nuuru Daareen ni li gën a yéeme ci xasida gi, li ma gën a yéem mooy danañ jàll ca kanam, da nga gis bayit boo xam ne Sëñ Tuubaa day ñaan ci bayit bi, nga dox ñetti bayit mu xam le ne Yàlla nangul na ma ko. Loolu dana leer ci kanam. Mu ne yaa man, yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne xabilta nangul nga ma xalami sama xalima gi bi jaay ci daraja yonent bi salaay salaam, muy sama xasida gi rek. Wa sunta nii ñoŋal nga ma an maradin walis lépp luy xeeti tawat wa alami ak méttit. Ñu ne Yàlla mooy ki ko ñoŋal. Ñoŋal nag boo ko dégg mooy aar. Koo al si sunu borom am na ci jaamam ñoo xam ne da leen di aar ba tawat, lu ñuy wax tawat duñ ko def. Loolu am na ci nitu Yàlla ñi, maanaam duñ mos a tawat, maanaam seen lépp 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 dañ ko bàyyee Yàlla, waaye Yàlla aaral leen boppam, nga xam ne duñ mos a tawat. Wax naa leen Sëñ Tuubaa ne laataa muy dem ca tukki ba la ko Yàlla teggil tawat, tukki bi mostu tawat. Waaye itam bi mu demee ba ci géej ga ak ba muy ñibbi njaari mostu tawat, ndax nee na man saa yu ma yëgee sax ay xeeti méttit képp képp ci sama jëmm, saa yu ma ko yëgee sama xalima gi laay jël yëkkati ko rek tagg yonent bi, loolee dal di yëpp dàqu ci man. Isam tadaxtul muntaxaa su jaaxa saa xali xayri batnil aw jaaxa. Comme moom lu mos a yëg ci métti rek, loolu la koy saafara mooy sifaa u jismi wa sifaa u xalbi muhammadun salaam alayhi rabbi. Nga xam ne boo jaaraan ci peggam sax tudd jëmi yonent bi salaay salaam, bu fekkoon dafa yëg ay méttit, nga xam ne kon karkanam gi day billi, mu commencé muñ ngir lan? Tudd nga soppem bi, ndax muhammadun sikruhu unsi wa mafraati wa nuur qalbi wa ahdaay waraati. Nee na yonent bi salaay salaam turam mooy li may wéttali, waaye mooy li may bégal, mooy sama leeru xol ak samay cër yëpp, waaye mooy samay naflaay. Moo tax mu ne yow Yàlla yaay ki ma ñoŋal walis lépp luy xeeti tawat ak méttit. Sëñ Tuubaa méttit mosut koo dal, waaye xeetu tawat itam mosut koo dal. Yàllaa ko ci aar, protège ko ba nga xam ne loolu du ko laal. Nga xam ne lii bu koy wax rek min baabin taadusu bi ni'amillahi tabaaraka wa taala. Mu ne yow Yàlla wa waxabta, Yàlla na nga may lii ñeel ma bii ci daraja yonent bi salaay salaam fii haadaati ci samay biir haada, maa loo xam ne nanga ma may maa loo xam ne xaaba dana faddu, xaaba faddu nag xan akaabiri saadaati walis way màggi sang ya. Mu ne yow sunu borom, maa ngi la ñaan nga may ma ci daraja yonent bi samay haada képp képp, nag ma ci may loo xam ne maa la wax nag. Waaye nag maa gi bokkut ak maa ya ngeen doon jàng ca maddal xabiiru ak lisaanu sukri. Wax naa la lisaanu sukri Sëñ Tuubaa jëfandikoo na fi maa laa yërimu, maa goog lu ne xaj na ci, ak maddal xabiiru li wal kabiiru maa laa yëbaru, maa goog lu ne xaj na ci. Waaye maa gi nag xëy na dafa doon loo xam ne maanaam moom kenn képp moo koy xam, wala benn moo ko Yàlla ak jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ne moom lay liggéeyal. Waaye benn yonent du ko xam, benn awliyaay du ko xam, benn abdal, benn xutba ku Yàlla may cër ku ne loolu moom dalay ump. Nga xam ne kon Yàlla may na ko loo xam ne daal Yàllaa ko xam ak yonent bi ak moom, ndax xaaba maqaami an si waa baqul karim, nee na sama maqaama faddu na ku dul Yàlla, ump na ku dul Yàlla. Waaye nag sirri masonun an si waa xayril wara, Nee na samay mbóot moom dañ koo ñoŋal, maanaam ump na ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi moom xam na ko, Yàlla xam na ko, waaye nag ku dul Yàlla ak yonent bi moom, kooku moom xamoo dara ci Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Tuubaa ñaareel kuñ nar a indil problème dëgg mooy kuñ ne kii dafa xam Sëñ Tuubaa. Kuñ wax ne da ngaa xam Sëñ Tuubaa rek mooy wutal nañ la problème dëgg. Moo tax mu ne nag maa ngi la ñaan nga même ci daraja yonent samay xaada képp. Xaada boo ko déggee muy lekk meeg naan meeg soccoog, lii mooy xeeti xaada. Sëñ Tuubaa tey bu soccoo rek, maanaam suñu borom dana ko jox loo xam ne, wala suñu borom dana ko bindal jaamu Yàlla goo xam ne, maanaam fa tabaarakallaahu, bindeef yëpp bu jëloon seen jaamu Yàlla soccoog Sëñ Tuubaa képp moo leen ëpp doole. Nga xam ne wax na ne yéeneem sax bu yéenee rek yonent yi jëf, ñu dul yonent yi jëf ñoom ñëpp yéeneem rek te defut ko moom Sëñ Tuubaa mu wat leen ñoom ñëpp. Moo tax maa ngi ñaan nga may ma ci daraja yonent samay xaada képp, nang ma ci may maa loo xam ne xaabu ump na, mooy faddu na, maam kenn du ko xam sax xan akaabira saadaat wali fooy màgge sang yi nga xam ne yonent yaag awliyaaw ñëpp si lañ bokk. Waxat juta maa ngi leen ñaan nga tabe yow Yàlla lii ñeel ma bii ci darja yonent bi salaay salaam bil kitaab bi ci sa téere bii di alquran bilaa makaariha ci lurut benn pexe wala xetaa bi du caagin ak yeddaange. Mun yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga may ma ci darja yonent bi sa téere bii di alquran ci lurut benn pexe ak yeddaange. Wax na ne inna kitaaba wa hadisul muntaxa, inna kitaaba wa hadisul muntaxa qaada illiya mabtaqa suwa tuqaa. Nee na jëmmi alquran ak hadis yonent bi salaay salaam lépp lu ma mën di bëgg rek, lépp loo xam ne ñi ragal Yàlla bëggoon nañ ko rek, mooy ki ma ko womatal dal di ma koy indil. Nga xam ne képp koo xam ne ragal nga Yàlla la nga bëggoon, hadis yonent bi moo ma ko indil, waaye nag ak alquran ji moo ma ko indil. Inal kitaaba wa hadisul muntaxa illa qaada mabtaxa sawu tuqaa. Ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla yépp lañ bëggoon yépp te amuñ ko, loolu hadis yonent bi moom ma ko indil ak jëmmi alquran. Moo tax ma ne maa ngi lay ñaan nga may ma jëmmi téere bi ci lu benn pexe, ndax Yàlla léegi dana may nit ab jaamam ndeke da koy pexal rek. Boo xoolee li ci biir yëpp yëpp pexe rek la. Moo tax mu ne afa aminu makaralaay falaa yamanu makaralaay ilal qawmil xaasiroon. Man ndax da ngeen di wóolu njeeg Yàlla? Kenn du wóolu njeeg Yàlla lu may nit ñu parte ñi, ndax Yàlla kat sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuuna. Da nga gis nit ki mu nekk ci dara, mel ni ku nekk ci dara, ndeke fekk la ko lal yëpp njeeyalug Yàlla rek la. Mooy sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuuna. Yàlla nee na xawees naa leen di jay fi ngeen dul xam. Kon nit ki léeg-léeg dana nekk ci dara, jàpp ne mu nga ci dara, ndeke nekkul ci dara, njeeyal ak Yàlla rek ci la nekk. Moo tax Sëñ Tuubaa booy xool xasida yu bëri, bala ngay xam ne nu mu mënee ñaan ak xam ni muy ñaanee boromam, dana ñaan Yàlla musal ko ci makru ak aafa ak istidraaj ak xuróor ak aafa ak këdërin. Loolu yëpp da ngay gis ne Sëñ Tuubaa da koy ñaan ci xasida Yàlla musal ko ci. Moo tax man ci dul benn pexe ak yeddaange, ndax Yàlla dana may nit dara fa tabarakallahu ba noppi ak pexe topp ca, Yàlla pexal ko ca, wala sax Yàlla yedd ko ca, te loolu nee na bu mu ci am, waaye nag ma may jëmi téere bi di alquran. Mu ne wasali Yàlla nga doolu xewal yaa Rahmaan, yow Yàlla mi aji xéewalaa kon bépp mi néef ci àdduna sarmadan ci luy sax ba faw ala sayidina ci kaw kii nga xam ne mooy sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne xalaa kawe nga. Mu ne yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga doolu xéwal yow mi nga xam ne yaay aji xéewalaa kon bépp mi néef ci àdduna, ñi la gëm ak ñi lay weddi ñëpp, waaye nag ci luy sax ba faw ci kaw kii nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad. Yow Yàlla mi nga xam ne dangaa kawe kawe goo xam ne maanaam fa tabarakallahu dara tiimu la te yaa tiim lépp, ndax wa huwa alqaahiru fawqa ibaadihi, fa tabarakallahu Yàlla mooy aji not kaw ay jaamam, kon Yàlla dafa not lépp fa tabarakallahu. Gis nga ne kon xasida gi lu bëri lu soo maalayel tam dañuy bañ di ci taxaw rek, waaye ay jinaas, ndax baat bu ci ni sax lu soo maalayel tam ak jinaas bu si ne rek da caa indi baytu boppam ci biir xasida gi. Te Sëñ Tuubaa lu mu tudd ci biir xasida gi rek da ngay gis ne boo ko xoolee da ko rabbalante ci biir xasida gi. Xala la ci yasruhu lu soo mi nga xam ne kon Yàlla nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne nee na sama lu soo maalayel tam da koy bégloo. Naka noonu ala la ci yasroo jinaas yi musaana kulli ya anil xanaas, moom it naka noonu ñëw na ci biir xasida gi te danañ ci yegg. Nga xam ne lii mooy jinaas, dafa am jinaasu xayru taam ak jinaasu taam ak jinaasu xayru taam. Lii nag mooy jinaasu taam, muy sarmadan xalaa ak yaaman xalaa, nga xam ne xalaa bi ak xalaa bi bokkuñ, donte niroo nañ maanaam nu ñu leen bindee lépp, waaye nag bokkuñ. Kon nag noonu la bëree ci biir xasaayid bi. Mu ne yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne kitaabaka sa téere bi di alquran sàlla ba rinki na. Yaa man yow Yàlla mi nga xam ne kitaabaka sa téere bi di alquran alaasi si téere bi nga xam ne mooy aji tedd ji, sàlla ba rinki na bépp yiw lii ñeel ma, waaye nag waxala baa notal na lii ñeel ma xeddaaka say noon turan mboolem seen. Mu ne yow Yàlla, yow mi nga xam ne sa téere bii nga xam ne mooy téere bu tedd bi rinkil na ma mboolem lu baax jox ma ko. Nee na alquran mboolem lu baax rek alquran ko rinki ba noppi jox ma ko man jëmi sëñ bi. Waaye mboolem say noon yow Yàlla nga xam ne noonu sëriñ bi mooy noonu Yàlla, alquran moo ma notal mboolem noon yëpp yëpp. Kon alquran moo doon armoom bi nga xam ne moom lay fettee, waaye mooy armoom bi nga xam ne moom lay jamee noon yi képp koo xam ne bëgg na koo jege ngir lan bëgg koo fitnal. Moo tax mun yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne kitaaba ko sa téere bii nga xam ne mooy alquran alaasisi nga xam ne mooy aji tedd ji, ñeene sallaba moo rinki mboolem yiw yi lii ñeel ma mooy jox ma rek, waaye nag waxalaba moo not lii ñeel ma xe daaka say noonu turan mboolem seen, nga xam ne mboolem noonam yi moom ci sëñ bi te mooy noonu Yàlla yi, alquran ci jëmmi boppam moo ko not. Mu ne wa fii tilaawati tawayta lil xuyóor jamihaha inda mamari wa duyoor.
Mu ne wa tawayta, yow Yàlla, da nga taxañal lii ñeel ma fii tilaawati, ci jàng gi may jàng alquran, da nga ma ci taxañal alxuyóor, yiw yëpp, mu gën koo feddali sax, tawkiit la, jamihaha, mboolem seen ñoom yiw yi. Xenda mamari, moo xam fa sama jaaruwaay la, wa du yor wala sama biir kër yi. Mu ne jàng gi may jàng alquran, bi ma tëjee téere bi di jàng rek, yiw yëpp yëpp yëpp, yow Yàlla, ci nga ma koy taxañal jox ma ko. Moo xam bi ma tubaab yi jëlsee, yoon yi may jaar, dëkk yi may jaar, moo xam bi ma saxee sama kër yi te tubaab yi jëlsee guñ ma. Alxuraan daal, bu ma tëjee téere bi rek, mboolem yiw yëpp ñi ngi ñëw ci man Serigne Touba. Nga xam ne kon loolu wax la joo xam ne wax la ju kawe kawe la boo ko seetantalee. Mu ne wa taweta, yow Yàlla, da nga taxañal lii ñeel ma fii tilaawati, ci sama njàng gi may jàng alxuraan, da nga ma ci taxañal alxuyóor, yiw yëpp, nga xam ne da ko maxrifaal mboolem yiw yi sax, mu gën koo feddali. Mu ne jamihaha, mboolem yiw yi, yow Yàlla, bu may jàng kaamil bi rek, bu may jàng alxuraan rek, mboolem yiw yi da nga ma koy taxañal di ma ko jox. Xenda mamari, moo xam fa sama romb waay la, woddu yor wala samay biir kër yi, nga xam ne fu mu mën di nekk rek, moo xam ma nekk ci yoonu tukki bi wala ma nekk samay kër yi, fu mu mën di nekk rek, bu ma tijjee téere bi rek di ko jàng rek, mboolem yiw yi ci nekk yëpp yaa ngi ma koy taxañal fa tabaarak laa, di ma ko indil, yow Yàlla. Mu ni salaatu ko wa ali na ñëw ba ci waa këram, bu mu yem ci yonente wa sama bi ak saabaam yëpp, fil xaali, fii ci àdduna, wa fil maali, ak delluwaay bi tamit ëllëg yawmal xiyaam. Yaa muqiimal xaali, yow Yàlla mii aji taxawal mboolem jamono yëpp. Yàlla mooy ki sàkk jamono lépp, taxawal mbir yëpp fa tabaarak la, ak mbir mu ne fa mu ko teg moom suñu borom tabaaraka taala. Gis nga fil xaali ak yaa muqiimal xaali, lii mooy jinaasu taam, nga xam ne ñaari baat yoo xam ne dañuy bokk nuñ composé, waaye boo leen peese woon itam benn du ëpp sa morom, waaye ba ci masque yi sax ñooy bokk fa tabaarakallaahu, muy xaali ak xaali. Waaye gis nga nuñ soree ci xeeti firin yi. Bii dafa jubloo wax Yàlla mi taxawal mboolem xaal yëpp, muy jamono yëpp Yàlla ko taxawal. Bii nag lam ci jublu mooy fil xaali bu njëkk gi mooy tey jii, muy mu jublu ci jëmmi aduna, mooy fii dunya, waaye nag ak ëllëg yowmal xiyaam. Moo tax mu ne wa ali, salaatu gi ma ñëw ba ci waa kër wa sama bi ak saabaam yi, fil xaali, fii ci aduna, wa fil maali, ak delluwaay bi te mooy ëllëg yowmal xiyaam. Yaa muqiimal xaal, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji taxawal jamono yëpp, nga xam ne mbir yëpp Yàllaa ko taxawal. Mu ne yow sunu borom wasal, Yàlla nga dool xol, yaa rahiimu, yow borom yërmande ja nga xam ne yaa koy jagleel ñu lu doon jaamu ci kaw suuf, wala tuslima, ta nga dolli wóolu, xalaa muraadi, ci kaw ki nga xam ne mooy xemem teefuk al awliya, mboolem awliya yi, wala ulama u, ak borom xam-xam yi, nga xam ne yëpp dafa xasafee awliya u luxoon ak wala ulama u, waaye woy wee tax mu xasaf ñaar yëpp seen xam sa yi. Mu ne yow sunu borom, yow mi nga xam ne yaa aji xéewalaa koon ku la soob ci àlaxira, yow yaay ki nga xam ne yaa aji yërëm ku la soob ci àlaxira, maa ngi li ñaan nga dolli xéewal ak dolli góolu ci kii nga xam ne mooy xemam teefu mboolem awliya yi. Awliya yëpp moom rek lañ xemam, moom rek lañ joxoñ seen bëti xol ak seen bëti gis yëpp fa tabaarakallaahu, seen tànk yëpp ak seen dox yëpp ci moom rek lañ jëm, te muy jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mboolem borom xam-xam yi itam, ñi nga xam ne dañoo muus waaye di jëfe seen xam-xam, ñoom ñëpp ay awliya u ñëpp fa tabaarakallaahu. Ñooñee dàkkiwuñ kenn, waaye royuñ kenn, xencuñ kenn ku dut rek ci jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma ne wasali, Yàlla nga dool xol, yaa rahimu, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji yërëm ku la soob ci àlaxira, wala tusalima, ta nga dolli wóolu, ala muraadi, ci kaw ki nga xam ne mooy xemamte fukk, mooy nammeeluk ala awliya u yi wala xolama ak borom xam-xam yi. Ñu ne ko kookoy kan? Mun a sayid naa, mooy sunu sang bi Muhammadin, trop mooy Muhammad, wala ali, salaatu gi na ñëw ba ci waa këram, wa sax bi ak saabaam yëpp, fil haali, fii ci àdduna, wal ma ali, ak delluwaay bi te muy ëllëg yawmal xiyaam. Yaa man ja'alta salawaati naamiya ani masafata suluki taawiya. Mu ne yaa man, yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne ja'alta, def nga, salawaati, sama xasida gi, salawaati, sama julli gi, anaamiya, muy aji dolleeku, anaamiya, muy aji dolleeku, yaa ko def xanii ci man, waaye nag taawiya, muy aji taxañ, masaafata, distance asuluki suubu. Loolu boo ko bëgg a dégg mooy jëmmi xasida ak Nuuru Daare ni, képp ku toqoog moom, ndax xasida ak salaatu la, xasida goo xam ne lépp loo bëgg mi ngi ci biir. Waaye bu fekkee ci Yàlla rek nga bëgg a dem, bëgg a jaar ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te muy yoonu siraatal mustaqim, yoon wala muy gudd gudd, bu fekkoon ne gaa ñu baax ñi dañ ci daan dox ay téeméeri at, yow benn weer ci misaal bu ma ko doon misaalal moom ngay dox. Ngir lan? Ma la koy misaal rek, lu mel ni tey nga jël benn salaatu ala nabi, wala nga jël geneen xasida ak gu mën a doon rek, ak ku ko mën a bind rek, maanaam nga tëqoog Nuuru Daare ni moo gën nga tëqoog xasida googu. Ndax Nuuru Daare ni ku koy jàng, maanaam doxam di jëm ci Yàlla day gaaw. Da ngay toog rek, maanaam gis ne yow nekkatoo ci kaw suuf, donte sa jëmmu nit dana nekk fii ci kaw suuf jëmmam, fekk xolam ak lépp ma ngi ca malakuti Yàlla yi. Loolu daloon na ku ñëw Saydu Ibnu Abidin. Benn jigéen da ko mosoon a dégg, maanaam nit kum nekk, nit tasawuf kum nekk, ak ragal gim ragal Yàlla, mu gis ko ci magasin muy jënd, mu ne: "Waaw, kii laa dégg ñuy wax fan yi naan nangam nangam." Mu joxoñ ko nag: "Ah, wal ismu fil haalut, waaye wal qalbu fii malakut." Jigéen ji dal di daanu, commencé yuuxu.
Mu ne ko xamal ne de tur yi rek moo nekk ci biir magasin bi, waaye nag xol ba moom ma nga ca malakotu Yàlla yi. Kon nit jëmm ji dana nekk nii sax mu yëg de jëmm jàng fa, fekk xolam moom dem na ci malakotu Yàlla yi. Kon kuy jàng Nuuru Daare na la wër ne distance ba la mu sëri sëri ngay jàng Nuuru Daare ni, maanaam da ngay gën a gaaw a dox, da ngay gën a gaaw a yegg ci Yàlla. Moo tax mu ne yaa man yow Yàlla, yow yaa ki xam jànta yaa def salawaat yi sama julli gi a naam ya muy aji dollee ko xam ni ci man, waaye nag taaw ya muy aji taxañ, nga xam ne daf may taxañal masaafata distance uk asulooku soobu, nga xam ne la ma waroon a dox 100 at, léegi daal ci misaal benn ngont rek laa koy dox. Te la ko waral mooy jëmmi Nuuru Daare gi nga xam ne kon moo waral doxam gi mee dox muy gaaw muy jëm ci sunu Borom tabaaraka wa taala.